Internet Dakar Buzz TV, nuyu nañu leen bu baax, am mbégte jàkkaarloo ak yéen nu ñu ko defee saa su ne seen émission seen cas dellu si waat tey di waxtaanee leneen, muy sëñ bi ñu toogal di Mamour Diouf, nekk ci ay jafe-jafe. Dañu koy bàyyi rek moom mu daal di nuyoo, dellu si ci li nga xam ne moom moo ko tax a jox ñëw fii ci émission bi. Sëñ Mamour, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm.
Waaw, ñu ngi lay ziar soxna si, di leen jaajëfal yàgg sa xarit yi ma fi fekk. Maa leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Alors waaw.
Ñaanal waa Dakar Buzz yëpp ñu nekk ci jàmm. Di jaay seddu jot.
Amiin, yàlla yàlla boole ñaan yëpp. Yaa ngi wax ne da nga nekk ci ay jafe-jafe, chauffeur camion nga.
Waaw.
Est-ce que mën nga dellu si exactement ci jafe-jafe yi nga nekk?
Waaw, mën naa cee dellu si. Man chauffeur camion laa. Damay daw ci àll bi, fu ma am bon dama fay dem. Waaw, mais dama nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ne ay doomu aadama duñ may topp, di yàq sama der, di ma filmer wala ñuy filmer oto bi, fu ma nekk ñu topp ma, di ma filmer, di ma waxal naka su dul noonu, te walay azim kenn fekkuma ci naka su dul noonu.
D'accord, wax naka su dul noonu. Lu mel nan pour nga leeral nit ñi xam exactement lan moo xew.
Waaw, maanaam duñ may tuumal loo xamante ne gisuma ko.
Luñ la tuumaal, luñ la wax?
Leen may tuumaal, di yàq sama der. Yàgg na nag depuis loor, dem naa gendarmerie.
Def na ñaata temps biñ la commencé tuumaal ak léegi? Def na ñaata weer, ñaata at, ñaata jour?
War naa mot 3 ans.
3 at.
Wallahi azim. Waaw, dama wér nag ba sonn.
Waaw, léegi li ñu lay tuumaal, loolu laa bëggoon nga ñëw ci. Dañ lay wax ne da ngay sàcc, dañ lay wax da ngay fen, da ngay am nef na ko sulu noonu wala lan?
Non.
Luñ lay wax?
Sàcc moom xam naa ne man nekkul waxi sàcc.
Waxu lan la?
Waaw, mais leer na ma ne lu yàq sama der la.
Comme lan?
Waaw.
Li la tax a jóg xanaa di nga ko wax.
Comme ay topp ay jigéen ak ay affaires yooyu, parce que rumeur yi mu ngi ñëw ba ci man, mais vidéo moom, vidéo bi may def moom laa gisul. Dem naa gendarmerie Thiaroye quatre fois, déclaré naa leen ko, nee na ma nga def effort pour indi vidéo bi.
Mooy ay preuve.
Ay preuve, yaa ngi dégg. Mais gisuma vidéo. Laaj sama boy yi ma dëndal, li nga xam ne ñoo seq liggéey bi, ñi ma jege, wax naa leen. Ñoom leer na ma ne xëy na xam nañ ko, mais duñuy bañ a am ay jafe-jafe. Duñu ciy bañ a am ay problème, waaw.
D'accord, léegi ñu dellusiwaat tuuti. Yaa ngi wax 3 at ak léegi. Ñu ngi lay tuumaal ci li ñu lay tuuma, topp jigéen kese moom lañ ci tuuma.
Leer na ma ne ay càggalan may tuumaal.
Waaw, est-ce que tamit loolu tuuma la loo xam mën na la yàqal?
Wala ñu may filma naa kii jubul, dugg na génn ci yooyu la nekk ak man.
Loolu dafa am lu la si yàqal ci sa liggéey?
Non, duñ may yàqal, parce que li tax duñ may yàqal mooy doomu aadama yi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal ak mbindeefi yàlla yi nga xamante ne samay am di jàmm lan, yaa ngi dégg. Te li ma gën a remarqué mooy dama koo xamante ne dama doon seq ak moom dara wala ma di ko defal sax. Yenn saa yi daf may romb.
Bu la rombee lan mooy xew? Du la nuyu.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Man looloo gën a tax ma xam ne man y a quelque chose, nit ñi nag may topp.
D'accord, Mamour, li nga wax yëpp, ni ñu koy waxee, nit kenn koo xeebal soxlaam.
Waaw.
Wax nga ne dañ lay tuumaal ne da ngay topp ay jigéen, dañ lay tuumaal ne da ngay def naka su noonu, loolu kese mooy problème bi.
Di ma filma.
Di la filmer ci yan anam?
Sama oto.
Sa oto dafa am lu ñu ciy nëbb, dafa am loo def, loolu moo tax ngay bañ ko.
Ñoom ñoo ko xam, ñoom ñi koy def. Waaw, ñoom ñi koy def, ñoom ñoo ko xam. Wallaahi azim laa la wax nii, su fekkee mën naa la ne lii vidéo bi gis naa ko.
Mosoo ko gis.
Fen naa la, mais chaque jour que jafe, ñu ngi ci sama kaw.
Nan ngay xamee ne ñu ngi sa kaw? Gisoo vidéo wala nit mooy ñëw di la nettali tamit?
Duñ ma wax ay rumeur.
Maanaam?
Xam nga ñàkkul comme yow sa nit. Yaa ngi dégg. Mu gis ci yow loo xamante ni daf koy miti. Yaa ngi dégg. Dina la wax boo dem boo ñemeetul. Yaa ngi dégg. Waaw, mu arrêté te yow kooku doo ko indil ay jafe-jafe yow. Waaw.
Léegi bi nga demee gendarmerie, lan nga leen wax, lan nga leen wax concrètement?
Gendarmerie Thiaroye yi dem naa fa quatre fois. Am naa fa sama benn xarit boo xamante ne Malick Kane la tudd.
Kan yaa ngi dégg?
Gendarme la.
Gendarme la. Yaa ngi dégg? Def na effort bu ne. Am na ci koo xamante ne doon na ma envoyé ay vidéo porno. Yaa ngi dégg?
Kan moo la ko doon envoyé?
Benn numéro la.
Xam nga numéro bi?
Su ma wootee du wax.
Jigéen la wala góor la?
Non, du wax laa la wax. Su ma wootee du wax. Dina décrocher mais du wax. Ma yóbbu ko gendarmerie ca Thiaroye. Waa ji woo ko téléphone mais du wax. Ñu xool numéro bi mais identifié wu ko.
Nekku dafa muuma wala?
Nu muuma, muumawul de. Waaw, muumawul de, dañu dekk ci di ma tooñ. Wallaahi azim. Waaw, léegi ñoom ñoo ma éliminer numéro boobu.
Waa gendarmerie.
Waaw, ñoom ñoo ma ko numéro bloqué ko.
D'accord, léegi jotatoo benn vidéo bu mel noonu?
Non, jotaatuma vidéo bu mel noonu.
Léegi exactement ci jamono ji nga toog di wax ak ñun, lan mooy problème bi ak lan nga bëgg?
Li ma bëgg mooy damay interpeller waa justice, procureur laay interpeller parce que ëllëg laay bañ. Yaa ngi dégg? Tu man père de famille laa.
Am nga soxna?
Borom njaboot laa. 98 laa marié sama aaw.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? 2009 laa takk sama ñaareel. Yaa ngi dégg? Am naa doom yu mag.
Ñoom yëg nañu mbir mi, yëg nañ ko?
Non, man am naa doom yu mag. Yaa ngi dégg? Fu ne nag dem naa fa, mais erreur laay bañ pour ëllëg.
Erreur bu demee nan?
Erreur bu demee nan, sama njaboot mën nañ koo yëg, am ci problème. Yaa ngi dégg? Wala leneen am ci, wala ñu gis ko ci keneen, problème am ci. Moo tax ma interpellé procureur. Waaw.
D'accord.
Ak keneen ku ses yi moom ak ki yor armée bi. Parce que mën naa dajeeg nit ci àll bi.
Dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg? Muy vidéo sama oto wala leneen, ma gis ko, bu boobaa dinañ indi ay jafe-jafe.
Alors Mamour, li ma la bëggoon laaj, est-ce que nga bàyyi ma ci kàddu gi.
Waaw.
Amoo ay photo yu compromettante, maanaam photo yoo xam ne da nga koy nëbb ak yooyu ñu la koy envoyé wala yu ni mel, ndax amoo ko tamit?
Comme?
Comme photo yoo xam ne daal dafa awul ci yoon, nu ma ko mën a waxee, yoo xam ne nit ñi dañ la koy jël, comme ni nga waxee, dañuy yàq sa der, ñu ngi lay envoyé ay photo porno ak yooyu, ndax amul leen loo xam ne ñu la koy chantage wala di la ne lii boo deful lii ñu génne ko?
Non, Loolu kenn xalaatu ko.
Amul.
Loolu bu ma ko defoon du ñu egg si fii, kon du ma ñëw fii sax. Wallaahi azim, waaw. Waaw, loolu moom ku ma ko def du ñu egg si fii.
D'accord.
Waaw, ndax dama lay rey wala nga rey ma. Waaw, nit moom ñëwuma woon loolu di ma santaas. Non.
D'accord, léegi ñi lay def loolu, amoo si suspect kenn koo suspecté koo xam ne Kii moo ko war a def?
Aw ma ci kenn. Aw ma ci suuf si kenn, mais maa ngi lancé appel sama mbokki chauffeur, mboolem kuy xëy ci wàllu oto, mboolem kuy dund ci oto, maa ngi lay ñaan di la xamal ne tooñu ma benn mbindeef doomu aadama, tooñu ma benn mbindeef. Nit fekkuma fenn may def naka su du noonu wala may def lu may xeebe man. Ñoom ñoo topp ci sama kaw di ma yàqal, mais wallaahi azim, mbindeef, barke alxuraanul karim, mbindeef fekkuma may def naka su dul noonu.
Mais lan moo tax ñu lay yàqal tam? Bëggoon naa xam loolu.
Ñoo ko xam.
Da nga leen da nga leen da nga jël seen ay client, da nga dugg ci seen
Non, loolu ñoom ñoo ko xam. Waaw, bépp chauffeur ak kuy aju ci wàllu oto rek, mécanicien baag électricien baag keneen a yem. Tooñu moom mbindeef, maa ngi xamal jaami Yàlla yépp. Waaw, Sénégal gépp maa ngi leen di xamal ne tooñu ma kenn. Guddi ak bëccëg ñu ngi sama kaw di ma tooñ. Waaw.
D'accord, lan mooy.
Kenn fekkuma béréb may def la. Waaw, xanaa ñoo may topp fu ma nekk, ñu may waxal lu nekk ak lu nekkul, wallaahi azim, te lii ma la wax am na.
Mais voilà, ci loolu laa bëgg a ñëw. Wax yi rek moo la metti yow, wax yi ñi nga xam ne ñu ngi koy teg sa ginnaaw?
Voilà. Non, tuumaal moo métti soxna si. Te man boroom njaboot laa, yaa ngi dégg. Yor naa ay doom yu mag.
Mais ci tuuma yi ci tuuma yi, Mamour, li nga wax léegi dafa important. Est-ce que ci tuuma yooyu kese la ñu yem, ci ne da ngay séq ak ay jigéen, wala loolu kese la ñu yem ci wax yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy teg sa der?
Ak di film.
Kese?
Waaw.
Loolu mooy problème bi, filmer bi ak
Waaw, film bi, ndax film bi mun na la defal loo xamante ne mun na la film def la loo xamante ne mooy loolu.
Yow la ñu filmer Wala oto yi la ñu filmer?
Te portable yi dafa. Man wala oto bi, waaw.
Mais ñi lay filmer, yaa ngi leen di gis?
Non.
Léegi nan nga def ba xam ne ñu ngi lay filmer tamit?
Soxna si, nee naa la dama am koo xamante ne expliqué na ma ba du dem ba ci digg mu freiné ma wax ji.
Léegi vidéo yi vidéo yi dañ koy def
Te kooku man du ma ko indil ay jafe-jafe. Te leer na ma ne sama am di jàmm la bokk.
Vidéo yi fan daf lay wax mi ci groupe WhatsApp wala dafa am feneen fu ñu ko dugal?
Ci groupe WhatsApp yi lañ koy dugal, parce que man daf may jaral chaque jour damay jënd crédit, damay jënd connexion 2000 francs.
Pour lan?
Pour wër ci loolu yi, nu mu tuddati, Facebook bi wala loolu.
Réseaux sociaux yi daal.
Waaw, mais man du ma gis. Waaw, mais groupe yi mën nañ ci def lu ne.
Te yow nekkoo ci groupe yooyu?
Man nekkuma ci groupe yooyu. Groupe yi ma nekk, ah, samay groupe sëriñ laa nekk, yaa ngi dégg, sama groupe famille, waaw, ak groupe chauffeur si, foofu laa nekk.
D'accord.
Waaw.
Lan mooy doon sa mujjantalu kàddu? Lan ngay mujjee wax ci coow li?
Li ma ciy mujj a wax mooy Sénégal yépp maa ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen xamal ne mbindeefu doomu aadama man tooñu ma ko. Sénégal nag ñépp, gën wal gi yépp, yaa ngi dégg, fii ay nit ñu baax ñoo fi nekk, yaa ngi dégg, mais doomu aadama ñii du ñuy baax, ñii bon. Waaw, chauffeur yi maa ngi leen di xamal ne mbindeefu aadama tooñu ma ko. Yaa ngi dégg, tooñu ma benn mbindeefu aadama. Du man du ma taxaw di yàq deru chauffeur. Man ba ban may sang suuf, du ma taxaw di yàq deru chauffeur, parce que ci la sama liggéey nekk, mooy sama métier. Te ci laay dund, incha Allah rabbi. Waaw, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ci laay dund, incha Allah rabbi. Waaw, tooñu ma benn chauffeur, tooñu ma benn mbindeefu doomu aadama. Waaw, mais maa ngi leen di xamal ni fu mu chaque jour que jafe ñu ngi sama kaw di ma tooñ, di ma waxal lu nekkul. Procureur nag maa ngi koy interpellé pour beneen yoon moo tax wala histoire am ci, wala ma gis nit muy photo sama oto wala leneen.
D'accord. Loolu leer na. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Mamour.
Sukran.
Di sant bu baax ñi doon seetaan seen émission seen cas. Comme ni ñu ko waxee, nit kenn du ko xeebal soxlaam. Dégg ngeen li nga xam ne moom la wax, mu ngi ci interpellé nag procureur ngir rek mu daal di ci àddu. Du ñàkk bu ko seetaanee dina ko woo ngir rek gën koo laaj ci li nga xam ne moom moo jotu am. Ñu sant leen bu baax, gërëm leen, di gërëm bu baax Amadou Sy ci caméra bi. Dig daje beneen yoon ak beneen cas.